Tahirou, yooyu yëpp foofu lay mujjee. Alors nag, fa nga waroon déparé nga déparé wul, fa nga waroon commencé, commencé woo fa.
Départ ba.
Départ ba moo faussé.
moo Faussé ba pare. Alors ñu bari, Abdou, dañoo jàpp ne dàqum Ousmane Sonko bi lu gën la ci Sénégal, parce que déjà ñi nga xamante ne mooy les partenaires financiers rek yi ci mel ni FMI ak yi ni mel, ñu bari jàpp nañ ne Sonko blocage la woon si ñoom. En plus gis nga suñu supporters yi ni ñu leen libéré, jàpp nañu ne dem na, les bonnes nouvelles s'accélèrent ci réew mi.
Man mii loolu laa jàpp. Mais confirmation bi ci kanam lay ñëw, du ma ko confirmer.
Des na.
Parce que Diomaye Faye faloon Sonko, jox ko décret. Ñun ñëpp nag, à toute sincérité, dañ ne Sonko moo yàq réew mi. Léegi Léegi Diomaye dàq na ko.
Loolu lañ jàpp ah.
Xam nga lu war ñëpp taxaw léegi xool Diomaye Faye fan la jëm.
Fan la jëm ak ñun.
Suñu doxalee quelque temps, réew mi mel nii mu mel ba tey, ah, na ñëpp tourné ne woon nag du Sonko, Diomaye mii la woon.
ñu xam ne Problème bi du woon Sonko.
Waaw, du woon Sonko, Diomaye la woon. Comprendre nga, dañ ne taal bu tëw a tàkk. Côté bu ne ngay ëf.
Ngay ëffee.
Léegi ëf nañ côté Sonko, moom dem na. D'accord, mais du tax nag ñu faste suñuy loxo nii ne Sonko nekkoon problème bi rek wéeru. Déedéet. Léegi comme problème, yow nee nga ma kii mooy problème ba jëlee naa ko fi. Léegi yow la ñuy xool léegi sa problème yow lan la. Yow D'ici 3 mois ñu xool réew mi ndax yoon bi fi Ousmane Sonko nekk ni yoon bi mu jëloon, ma nga ca ba léegi wala nekku ca ba léegi.
Lan la.
Loolu nag damay jël askan Sénégal témoin, mooy ñun ñëpp dañ cee d'accord. Ba ci fii ma toog nii, man jàpp naa ne Sonko moo nekkoon problème réew. Léegi nag pour am confirmation bi bañ a réccu, loolu nag ci Diomaye Faye la des.
Ci Jomaay moo moom moo ñu mooy
Parce que Jomaay léegi moo yor yëfam, moo yor léppam.
Moom
Bu nii bu tabaat, même bu jëlee woon Sonko tabaat ko, man dootuma dal ci kawam, parce que dama naan lépp nag Diomaye Faye la. Fi mu ne nii moom jëlaat na lépp téyeel boppam. Waxoon naa ko Sonko, ne woon naa ko bigu 100 francs big bi mari xon yor rek, so Jomaay mën na la ci licencier. Waaw, ba waa Pastef ak may saaga ak kii, mu nee na yoon naa ko Jomaay mën na nelaw ba xaaju guddi. Mu ne pëkk pëkk, mari ne ko alma sa big. Fi mu tëdd ci kaw lal bi mu licencier, mu dàq la.
Signé fa ab décret.
Waaw, moo tax lépp lu pouvoir boo mën a yor, bu la nit jox, même bi la Yàlla jox sax sóoraaleel, waxuma la ak bi la nit jox. Nit ki bu la meree mën na xëy dàq la.
Waaye mun na xëy dàq la fi.
Moo tax nag Sonko li mu yan woon, man bu ma nekkoon conseiller am jege ko, du ko mas a yano. Bu ñu dóoree étudiant du ne mën a, bu ñu daggee salaire jàngalekat du ne mën a, lu ñu laal lu bon du ne mën a, danaan président, ndigalu président la.
Sauf que Teg ko ci kaw, sotti ko ci kaw président.
Ndigalu président la rek wéeru.
Jàpp njàmbur.
Waaw, mais fi mu ne nii Diomaye am na quelques tactiques yu muy def rek ñu fàtte Sonko. Loolu moom maa la ko wax fii, quelques tactiques. Yenn mesures yi ñu jëloon nii, par exemple circulaire yi ñu bindoon yónnee ko kii directeur yi naan leen bu leen signé convention yeeg presse bi. Bis bu dindee loolu ko presse bi di liggéey nañ daan liggéeyee, am collaboration ak ministère yeeg de ni ñu ko daan defee normal, mu dindi mesures yi ñu teg ci BTP bi, BTP bi di dox nam doon doxee, donte bu weccet amul sax nay dox. Ah, dañ ne toq toq gën yuréet.
Yuréet waay.
Mu di jàngalekat yi li ñu waxoon ak ñoom, mu woo leen am lu mu ci def, étudiants yi mu fexe ba compal leen quelque kii ci rappelé yooyu. Xoolal, fàtte nañ Sonko. Fàtte nañ ko, dañ koy fàtte.
Parce que loolu mooy problème mu Sénégal jamono jii.
Parce que yooyu moo ne woon problème mu réew mi. Après dañ koy fàtte. Léegi nag ndax Diomaye Faye dina ko def? Loolu mooy wax ji. Ndax Jomaay dina am xel boobu toog ne sama waaj bi fi nekk, mesures yi, mesures yi, mesures yi, mesures yi, mesures yi, daal koy dindi. Pare dindi ñu 1% yi.
Surtout 1% yi.
Gis nga yooyu yëpp bu ko dindi woon. Ah, Sonko moom mbaye boo mu des assemblée rek te xaar Yàlla.
Réew mi
Xam ne moom réew mi pare na ci. Non, si, parce que mais nag lii yëpp bu ko deful bàyyi ko fi. D'ici 3 mois dañu xam ne du woon Sonko, Jomaay la woon.
D'accord. Alors si assemblée boobu sax la ñuy ñëw, gis nga procédure yi nga xamante ne enchaîné wu na après limogeage ki nga xamante ne moo nekkoon suñu njiitu gouvernement. Gis nga ñi nga xamante ne mooy waa PASTEF, majorité bi jàpp nañu ne Ousmane Sonko rek moo ko moom. Président bi démissionné na. Fi mu toll nii suba incha Allah ñu nar a delloo kii di Ousmane Sonko foofu ci assemblée. Yemuñu foofu, mais dañu ko bëgg a tabb président de l'Assemblée nationale. Noo jàngatee
Xam nga, man jàpp naa ne loolu dina am.
Jàpp nga ne dina am?
Parce que ki ko war a freiner du mooy Diomaye. Heure bi kan moo maanaam li Pastef bëgg a def, kan moo ci mën dara?
Moom président de la République.
Mais président moo taxaw barki démb ne Ousmane Sonko mën na dellu assemblée.
Moo ñu ko wax de.
Kooku est-ce que yaakaar nga moom mu ne ko doo dem? Ok, mbir mi c'est déjà acté.
Mais Loi yi ak règlement yi li ñu wax du loolu.
Wax ci sonal sa bopp la. Gardien de la constitution bu jalgatee loo ci mën? Gardien bi nga dégg sa magasin faatu, bu tijjee magasin buntu ne yàmbalang mu dem fële këram.
Jabar ji di ko defal cuuraay, di ko njaral sow muy naan. Loo ci mën?
Dara, naqarlu ko rek.
Naqarlu ko nga mën wala nga yóbbu ko ci yoon. Te moom wàccagul ba nga yóbbu ko ci yoon. Le gardien de la constitution ci boppam moom moo ne Ousmane Sonko mën na dellu. Même bu dul yoon, moom moo ko war a faj. Maa ngi mënuñu ko def.
Effectivement moom.
Ñetti député yi fa nekk, 30, 30, 35 députés yi fa nekk, mënuñu koo faj parce que am na 130 députés yu leen ëpp. Te majorité lu mu wax loolu la.
Loolu la waay.
Loo si mën? Loolu rek laay laaj.
Mais loolu nag, président de la République bu taxawee rek banque ay loxoom, def comme ni ma def nii rek, croiser ay bras am aussi, waxu ci, defu ci dara, est-ce que combine bi ñuy wax duñ ko dëggal tamit?
Bi ñuy commencé Sànq nee naa la yu bari ci reddition des comptes yi, waxi Ousmane Sonko tax na mu yàqu. Lii nii di xew la Diomaye Faye wax mu jiitu, tax na waa Pastef mën koo def. Bañ ko laajee, bu ne woon ñett loolu mënul am. Duñ ko xalaat ñoom sax.
Duñu am fitam.
Maanaam keroog bi ñu ko laajee, bu ne woon Sonko démissionné assemblée, ñëw na ministre la, nangam nangam, yem ci éligibilité de Sonko rek, bañ a dugg ci ay yenn détails yooyu, bay mbaal boppam. Kon est-ce que xaal waa Pastef seen téeméeri xel du ko xalaat? Parce que dañuy xam ne ku jël décret dàqu Sonko, soo bëggee jël Sonko def ko président assemblée, mu boole assemblée ba ak Sonko yëpp tas. Dañ koy xam. Mais ñoom fi mu ne nii xalaat nañ ne Diomaye Faye mii kay lalal na tapis rouge Sonko. C'est le président de la République. Moo tax ñuy xool, maanaam bu ñuy fal njiitu réew, nañuy xool ki ñuy fal. Président du gaaw a wax, du teel a wax, buy wax day réfléchir. Moo tax démb maa ngi nuyu tafsir yooyu bi mu ne jàpp na ne président dafa juum, dama ne ko juumul. Parce que kii moo leen fi woowoon ne leen kaay, sama premier ministre day def déclaration politique générale. Bañ toogee ba tàkkusaan mu ne naxee mbaay ñëwatul. Kii moo fi nommé woon Samba Ndiaye, jëlul fonction. Kii tey bu dee Ousmane Sonko génn na assemblée, warul dellu, mu ne war na dellu, loo ci mën? Ah, sonal manaan man daal. Xam nga nag Fatou, man li bu may xeex, damay xeex combat bu may gagné. Combat bu ma dul gagné moom du ma ci sonn.
Waaw Abdou, est-ce que lii tamit taxul ñi doon wax naan président de la République ak premier ministre réeroo wu ñu wax dëgg aussi, et que daf ko defal li nga xamante ne peut-être mooy xàllal yoon bi ne ko yegsil? Mais à quelle fin? Parce qu'on sait que Ousmane Sonko moom ci boppam li ci nekk mooy fa Diomaye Faye toog, mu dem toog fa. Et bu demee Assemblée nationale, même bu nekkee président Assemblée nationale tamit, ban possibilité lay am pour mën a dem palais en tant que président bu dul élection dafa ñëw mu bokk ci?
En tout cas daal, Sonko dina dem Assemblée nationale, te Diomaye mii du mooy dindi Sonko assemblée. Diomaye nag mën na tas assemblée bi. Mën na ñëw, Sonko dugg assemblée, mu créer ay yëf, fexe ba am ay provocation, jaxasoo am, mu jël décret ne tas naa ko, crise institutionnelle, tas naa ko.
Foofu moom ak
Xam nga yooyu ay pexe mën na, ay pexem la. Pexe yooyu laa gën a yaakaar ci nag man. Diomaye Faye tas assemblée bi laa gën a yaakaar que di Diomaye di intervenir ci lii député yi bëgg a def. Mën na nekk nag, mais fooguma ko. Sonko dafa dencoon assemblée bi, dencal ko boppam pour dem fa. Ay jamono ba ma koy wax, naqari woon naa dégg. Kenn déglu ma woon parce que dañ ma jàppoon benn almuda buy wëndeelu rek.
Xelam dafa mos a nekk ci toog ci doon président assemblée.
Merci. Parce que moom institution la mas a gëm. Parce que jàppoon na ne bu duggoo primature dinañ def ay réformes yoo xam ne soit ñu teg vice, xam Pastef jaar nañ fu ne vice président jàll yu ne pexe yu ne teg nañ mig mag def dugal génn, affaire yi sottiwul. Xam na ne léegi su ma nekkee président Assemblée nationale, man maay deuxième personnalité de l'État.
Mooy nekk deuxième personnalité de l'État et puis il aura beaucoup de force.
Ñaari poste yi nag. Ñaari poste yi bugguma Sonko di ko occupé. Sonko mën na nekk député.
Ban ak ban?
Mais man bugguma Sonko nekk vice président, bugguma Sonko nekk Président Assemblée nationale.
président.
Vice président, xam nga vice président mënoon nañ ko voté. Ñu am président, am vice président, bugguma Sonko nekk. Parce que vice président, bu président demee, vice président mooy ñëw.
Mooy ñëw waay.
Bu président demee, président Assemblée nationale mooy ñëw.
Waaw, mais du fa yàgg de.
Ñaari poste yëpp wóoluwuma ci Sonko.
Mais du fa yàgg ab.
Sonko boo ko joxoon réew mi 5 fan, ne ko 5 fan ngay am, dina créer ay pexe ba am fi 10 at. Loolu moom maa la ko wax.
Mais on sait que
Ndax partem bii rek mu waxtaan ak ay nawleen ba juboo, ñu ne kuñ fal ñaari yoon duñ la falaat. Mu ngi yootu ñetteel.
Waaw, te nee nañ validé nañ candidature am.
Waaw, loolu Moom jeex na fi mu ne nii. Ah, man de alerte rek laa mën, waaye ñaari poste yi moom bëgguma Sonko di ko occupé. Sonko dugg assemblée nag, man ànd naa ci, sama yoon ne aussi. Bu dee député la te yoon may na ko mu dugg, mën na dugg.
War na mën a dugg.
Waaye nekk président Assemblée nationale, nga xam ne bu président poussé Sonko yi ñëw. Ah, man de ngeer doyu ma.
Mais jàppoo ne bu loolu amee moom il peut dire adieu à la